Waaw, maa ngi nii di yóbbu addiya ji nga xamante ni mbokki taalibe yi jox nan ma ko tey di la 14 mai 2025, di àllarba, muy këru alxuraan gi nga xamante ni xalifa Cheikh Fall moo koy tabax, te joxoon ma ndigal ma laaj addiya yi mbokki taalibe yi ñu di ma ko jox, ma koy jox. Tey jii nag jox nan ma 606 mille, 16 mille, 616 mille yi nag ñu ngi ma ci jënduloo 8 tonnes ciment, muy 616 mille, mooy 8 tonnes ciment yi. Lii 300 mille la, mooy addi ji nga xamante ni moom lay jox sëriñ bi, ni ko moom la la mbokk taalibe yi jox, muy 300 mille yi di 60,000. Lii 30 000 francs la. Sëñ Moussa Mbarum sëñ Modou Amity lan ma ko joxloo, ndax ay mbokk taalibe yoo xam sëñ Moussa Mbar di leen a neex ñoo koy yëkkati jox ma ko, ni naa ko joxal sëñ Moussa Mbar mu Cheikh Modou Aminta, muy 6000. Kon li leen Yàlla jox, yéen a ngi ma koy jox, waaye maa ngi koy yóbbul Cheikh Fall. Mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeelu nag ci liggéey Cheikh Fall bii, da ngay def numéro bi 76 581 72 91, 76 581 72 91, wala nga def 77 612 98 23. Loolu la. Ñi nga xamante ni jox nañ ma nag ciment bi, ñoom laa leen limal nii: Xaadim Ndiaye, Mamadou Sakho Diagne, Habib Loum, Soda Mbay, Maguette Sall, Soxna Jaara. Tijaanub sëñ Bamba bi 2 tonnes la jënd, loolu moo tax mu nekk 8 tonnes ciment. Juróom juróom benn yooyu ñu ma la limal, ku ci nekk tonne la jënd. Tijaanub sëñ Tuubaa bi ñëw jënd 2 tonnes, mu 8 tonnes. Loolu moo fi jot a jaar.